Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Man la Sidi SK Njie, Deputy Spokesman, National People's Party, parti boo xam ne moom moo lead a coalition of lu ëpp 18 political parties ak independent ñi nga xam ne ñoo bëggoon a taxaw président pour December 4 fanam si 2021, mooy at bi ñu nekk nii. Déglu na ki nga xam ne mu ne moom mu ngi tuddee boppam Alhaji Mafuji Diba, mu ne moom mu ngi dëkk Badibu Salikiñi. Audio boobu noonu wax na mu ne ñoom UDP, mu ngi nuyu UDP, ñoom UDP dañ def survey pour opinion poll, check réew mi yëpp, ñi nga xam ne pour élection buy ñëw kan mooy gagné ak ku nekk ñaata ngay am. Billahi wallahi tallahi, man Sidi Njie wax naa ne lu moo wax yëpp du dëgg, benn dëgg nekkul si waxam bi. Lu tax mu wax loolu mooy ne 3 weer si gannaaw am na survey, am na institution, banxaas, organisation boo xam ne ñu ngi leen tuddee CepRass. Ñooñu seen gëstu mooy, seen liggéey mooy gëstu, research si wàllum académie ak si wàllum opinion poll. 3 weer si gannaaw dem nañ, war nañ réew mi yëpp, gis nañ fa, gis nañ ne réew mi ñu ne de président Adama Barrow mooy gagné. Ñu joxe xibaar boobu noonu au journaliste yi, au àdduna bi yëpp, ca Kairaba International Conference Center ca Bijilo. Ñu génne li nga xam ne mooy kayit yi nga xam ne gëstu yooyu lañ gëstu si réew mi yëpp, ak firnde yu wér foo xam ne foofu lañ ko wér si gëstu bi. Ñu ne jataami campagne su jotee, dinañ waraat réew mi yëpp, ñoom ak ñi nga xam ne ñooy seen partenaire, pour ñu génnewaat leneen loo xam ne loolu mooy lu wér. Loolu suñ ko génnee, ki nga xam ne mooy jiite kooku mooy win election bi. Aljuma bu passé bi nag, bu foofu ci lañ génnee li nga xam ne mooy seen report bi. Aljuma bu passé bi, on the 27, on the 26 of November 2021, si lañ génne li nga xam ne seen report bi pour wone li nga xam ne December 4, 2021 presidential election bi naka la moo demee. Si report boobu noonu ñu ne war nañ réew mi yëpp, gis nañ ne bu soobee Yàlla président Adama Barrow mooy gagné te dina gagné region si yëpp in the country. Te Alhaji Mafuji Diba mi ak UDP ñoom xam nañ ne report boobu noonu tey di lundi 29 November 2021, journaliste yëpp, taskati xibaar yëpp danañ ko binda, taskati xibaar yëpp danañ ko wax, aduna bi yëpp danañ xam ne li CepRass de génn nañ seen survey bi te invite nañ ñëpp, aduna bi yëpp lañ invite doon fale ca ajuma. Te gis nañ ne tey radio yi, newspaper yi, fu waay mun di nekk Gambia rek dana xam ne li nga xam ne loolu mooy report yi CepRass pour wone ne élection buy ñëw nii, samedi buy ñëw nii, ñeenteel fan yi décembre, bu soobee Yàlla, ñu ne président Adama Barrow moo koy gagné throughout the country. CepRass buñ invité nit ñi, dañ leen woon ñaata nit lañ interview, mooy góor, mooy jigéen, mooy mag, mooy ndaw, si région si yëpp. Génne kayit yi, génneel ko taskati xibaar yi, def ko chart ine lifin boo xam ne ñëpp a ko gis, explain book la ba bind nañ yëpp xibaar. Léegi UDP xam nañ ne game bi jeex nañ, te billahi wallahi tallahi amul benn constituency boo xam ne si réew mi fii UDP dinañ ko gagné. Léegi lu ñoo def mooy ne pour nax nit ñi, confuse seen nit ñi, ñi nga xam ne fu mu nekk ne ñu ngi jaxasoo, ñoom National Executive UDP ak ñoom xam nañ ne président Adama Barrow mooy gagné. Moo tax kii ànda si tëdda si ron lali yaayam bi di wax ne mu ngi read li nga xam ne mooy survey ñoom UDP survey bu ñu def. Li ngeen a xam ne li mu wax benn dëgg nekkut si, bu mu doon wax sax xam ngeen ne nekkut di read. Naaw nañu wax balaa moo toog si audio si ron néegi yaam di génne audio, dañu waroon a def li CepRass def, dem Kairaba International Conference Center, au journaliste yëpp, génne seen report bi, génne wax nit ñi ñaata nit lañ interview, ban dëkk ak ban constituency lañ demoon. Mafuji mu ne Adama Barrow 15 constituency lay win, Lawyer Darboe 36, Mama Kandeh dina win seven constituency, Essa Faal dina win five constituencies. Mu ne Halifa Sallah dina win benn. Mu ne benn constituency ndam du dem, ndam du dikka between Adama Barrow ak Mama Kandeh. Loolu yëpp soo ko compté te mu ne réew mi 53 constituencies moo fi nekk.
Réew mi yëpp soo ko si boole, moom compter bu mu compter, mu ne dem na ba 54 constituency, ba pare compter wut Janjanbureh. Su compter Janjanbureh, kon dafa mel ni moom lu moo wax 55 constituency, te 55 constituency amut si réew mi fi, amut Gambia, loolu benn dëgg nekkut si. Ñetteel bi, bu mu doon compter, mu ne Mama Kandeh seven constituency la win Gambia yëpp. Waaye bu mu doon compter, compter na Mama Kandeh juróomi constituency rek la ko jox, mooy Fooñi rek, mu ne foofu la Mama Kandeh win. Kon ana yeneen ñaari constituency yu mu wax la Mama Kandeh win? Bu mu doon compter, mu ne Essa Mbye Faal, mu ne kooku noonu five constituency la win. Waaye bu mu doon compter, ñetti constituency rek mooy Banjul, mu ne Essa Mbye Faal ñetti constituency yi rek la win. Kon lii moo leen a wax ne moom lu mu wax benn dëgg nekkut si, naxaate la, waxi kuy genta, ku toog ron léegi yaayam di wax wax yu amut. Li xew mooy lu woor ba oor mooy ne December 4, 2021, Gambian si yëpp président Adama Barrow la ñoo sànnil karta. UDP gis nañ ne war nañ réew mi yëpp, gis nañ ne nit ñi génn nañ, président Adama Barrow mooy gagné. Moo tax ñu ne ñoom UDP dañoo organise lu ñu ooye All Kombo, Banjul, KMC, West Coast yëpp, isi Badibu ak Jarra. Ñu ne nit ñooñu lañ oo a meeting at SSP, ñu def ko ñu ne All Kombo rally, seen national rally. Football field boo xam ne SSP dañ ko fence, football field boobu noonu, billahi wallahi, 5000 nit sax xejuñ fa. Ñoom xam nañ ne loolu ñun président Adama Barrow ak ñun lu ñoo def mooy ne constituency bu nekk, district bu nekk, mu am fa ay meeting, ay junne junne ñu ngi génn si youth si, mooy góor, mooy jigéen, jigéen ñi, mag yi, kilifa diine réew mi yëpp, all the kilifa diine, institution yi kilifa diine yëpp ñu ngi ànd ak président Barrow. Te lu wóor ba wóor mooy survey CepRass bi lu ñu wax, président Adama Barrow dina win Gambia yëpp, dina win bépp constituency in this country, dina win bépp region. Ñu ngi gërëm CepRass, kontaan nañ, ñu ngi gërëm Gambian si si li nga xam ne loolu lañ génn, waa NPP, waa Grand Coalition, all the political parties, génn leen on the 4th of December, ngeen teel a génn ñëw sànnil président Adama Barrow. Mafuji Ceesay, li nga xam ne loolu la wax mooy survey am, billahi amut benn dëgg nekkul si. Dem leen ngeen toog, wiiw Adama Barrow ca kaw ca kanam. Man la CDSK Njie, jërë ngeen jëf.